7h40.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
Sunu gan Momath Cissé, salaamaaleykum.
Aleykum salaam, Babacar.
Yaay ñaareelu njiitu ASCOSEN, di mbootaay gi sàmmal nit ñi seen àq ak seen yelleef ci li ñuy jëfandikoo, ñuy wax consommateurs yi.
Dëgg la.
Seen i droit. Di ànd ak El Hadj Ndiogou Diène ci waxtaan wi. Momath Cissé, Assome Aminata Diatta, ministre commerce bu bees bi, dina dalal tey ñi nga xam ne ñooy normalement fédération des boulangers yi nga xam ne ñoom seqoon nañoo waxtaan ak ñoom démb fii ci kenn ci seen i kilifa. Ñoom, xam nga dañoo nas, yéen nu ko gën a xam sax, ne dañuy bëgg a dakkal seenub liggéey 3 fan ngir xëy bañ a lakk mburu, ndax xultu yu am ci seenub liggéey lu ci jëmee yokku njëgu farine bi, ñoom ñu bëgg a yokkaale mburu mi. Yéen, fu ngeen féetee ci coow loolu?
Fi ñu féetee ci coow loolu mooy jéem a trouver solution ba nga xam ne ñoom du ñu dem grève, ndax wax dëgg Yàlla solution mën naa nekk te sax du ñu woote Conseil national de la consommation, te solution mënoon na nekk sax te bruit bi yëpp du am. Ndax bu fekkee bopp daf lay métti, da ngay ut aspirine wala nga wut, da nga maam, loo xam ne mooy faj bopp bi, waaye doo ut microchrome di raay ci bopp bi, bu boobaa du wér. Problème bi, Babacar, lu simple la. Dafa am guerre des meuniers boo xam ne amoon na diggante ñi nga xam ne ñoom ñooy def farine bi. Bi ñu fixé prix farine bi 50 kilos à 18 000 francs, ñoom ñuy reyante seen biir, ku nekk di wàcc ba wàcc ba 13 500. Boulanger yi nag, au lieu ñu renforcer poids bi, defar mburu mi pour consommateur yi, parce que ñun loolu lañ doon xaar ci ñoom période boobu yëpp, ñu fop marge bi nga xam ne 10 % la woon, ñu multiplier ko par deux, jox ko distributeurs yi. Donc bi jamono changé nag, nga xam ne meunier yi am na lu leen dab ba, dégg nga maam, saako bi yokku, dañ waroon a woo ñoom seen biir distributeur yooyu di liggéey ak ñoom, ñu waxtaan, parce que fédération bu amee, ça veut dire que entité yi nga ëmb mën nga leen a woo ne leen ay la yëwénkat dañ leen doon jox. Te li may wax ni ñoom ñoo ko wax. Ki ngeen invité démb moo ne 100 francs lañ ci am, ñu joxe 50 francs distributeur. Distributeur mooy lan? Mooy ki ko jëlee ci boulanger bi yóbbu ko ci boutique bi. Diggante ki ko jëlee ci boulangerie bi at yóbbu ci boutique bi nag, 50 francs moom reconnaître sax ne dafa ëpp. Léegi nag gay mi nga xam ne moo jiite fédération bi, moom itam wax na ne ministre bi dina jël arrêté fixé marge de 10 % bi nga xam ne moom la ñu waxoon ci structure du prix du pain bi ñu defoon en 2014. Mais loolu jaruloon, dégg nga maam, di wax na damay dem grève wala damay dugal benn format boo xam ne format bi 200 francs lay jar, remplacer ko format bi nga xam ne moom lañ def format social 190 grammes pour 150 francs.
Mais ñoom li ñu wax tamit xel mën na koo nangu ci ne ak yokk gi am ci njëgu farine bi, ñoom bu ñu deful noonu duñ ci génn, ndaxte à perte la ñuy liggéey te loolu arrangé wu leen, et que nguur gi daf ci war a jël ay matuwaay yoo xam te ne dee leen may ñu mën a liggéey di am luñ ci for.
Xam nga lu tax xel mënu koo nangu? 2014 ñu ne 50 kilogrammes de farine coûte 18 000 francs. Boo demee ci région yi, transport bi lañ ciy teg, parce que Conseil national de la consommation bi am Ndakaaru mooy am Thiès, mooy am dans toutes les régions. Ñu war ci teg rek transport. Loolu lañ mus a doxee te coow amul. Loolu la structure de prix du pain mus a doxee. Ñu ne nag structure du pain bu ñu koy def njógu, boulangerie modèle la ñuy wut. Boulangerie modèle mooy lan? Mooy boulangerie boo xam ne ay oto la yore yu normal, boulangerie boo xam ne, da nga maam, ouvrier yi fay na leen plus du SMIC, boulangerie boo xam ne vraiment ñàkkul dara. Ñu jël say charge. Mun naa wax ne diggante farine, diggante électricité, diggante gasoil, ça représente 80 % de la structure du prix du pain. Ñu calculer ba ñun ñëpp d'accord, journaliste yaa nga fa, boulanger yaa nga fa, association consommateur yaa nga fa, administration yaa nga fa. Ñu saafanta, ku nekk joxante loxo, ñu dem. Loolu 2014 la woon. Donc lu fi changé amu fi. Y a pas un élément extérieur boo xam ne remettre na en cause, dégg nga maam, la structure du prix du pain.
Et entre temps, Ndiogou, li ñuy fàtte mooy l'électricité a baissé de 10 %. Yaa ngi koy fàttaliku, le gasoil a baissé, mais guerre bi nga xam ne moo amoon ba yëf yi nag, dégg nga maam, ñu sambaliixu à 13 500, moo remettre en cause. Ça donne une fausse hausse, mais la structure n'a pas changé.
Kon ba léegi ñu ngi ci biir daal.
Ñu ngi ci biir te ñoom xam nañ ko, mais ci biir boobu ñu nekk nag, dañ war a waxante dëgg ñoom seen biir. Maanaam yow kat yaa daan jël mburu ci man, 10 % lañ la fixé woon. Moo tax fédération Gaye, maa ngi koy nuyu, parce que waa Ziguinchor itam waxu yokk de, dañ ne distribution bi. Gaye itam daf ne nañu ministre bi jël arrêté. Ministre bi mosut a jël arrêté, mais bu fekkee ne arrêté bi moo ko mën a arrangé, moom mënul woo ay nitam ne leen kat ay la yéwén ñoo doon joxe 20 francs, mënatuñ ko, nañ joxe li nga xam ne moom la ñu yoon santoon, parce que loolu la fu mu ne bateau bi attan. Mais bu boobaa ñoom dañuy d'accord. Mais problème bi mooy guerre bi amoon ci meunier yi moo am ci boulangerie bi, parce que yow bu ma la doon jox 10 francs, gay woola ne la: "Ah yow Momar, lu mu lay jox?" Nga ne ko 10 francs, mu ne la: "Mën naa la tegal 5 francs de plus", muy 15 francs. Léegi boo jëlee gay jël ma yóbbu ci suma boutique bi, yóbbu ci boutique Babacar, mais gay mi la jox marge bu ëpp moom ngay jaayal yëfam. Ki nga xam ne jox la marge bu ëpp bu moyen, moom ay retour nga koy joxe. Donc problème bi seen biir la. Ñoom nañu gisante seen biir. Bu ñu fekkee nag ñoom mënut ñoo gisante ci biir, bu ñu demee ci ministre bi itam, na ministre bi xam ne te responsable technique yi xam nañ ko, parce que à chaque fois avant ñuy def Conseil national de la consommation, dañ ciy liggéey. Après les assises, association consommateurs yi, chef régional du commerce, ñoom gay ñii ñëw nañ ñu travail ci schéma recommandation assises nationales yi.
Mais yow, lu tax du ngeen wax ak meunier yi, borom farine yi, donte sax ñu ngi ba léegi ci prix homologué bi 18 000, mais bu ñu yokkee tamit forcément mën nañ jot ne day am répercussion. Pourquoi du ngeen wax borom farine yi, nguur gi wax ak ñoom, ñu bañ di yokk ñoom tam?
Xam nga, ki nga xam ne daf la ne yokk bii ma yokk dama ko teg ci yoon parce que bitim réew la, moom moo yokk, moo tax ma yokk, ñu xool ko te muy dëgg, da ngay mën a ànd ak moom.
Mais yokk boobu lu mu ndaw ndaw si fu farine bi dafay am répercussion ci charge yi ñi nga xamante ne ñooy defar mburu mi tam.
Waaw, mais problème bi mooy tey jii ñoom bu nu wootante woon seen biir, charge boobu nga xam ne farine bi moo ko def, xam nga bu fekkee ne da nga maam 10 francs nga war a joxe, joxe 20 francs, ay la yéwén. Njóogu, ki ngeen invité démb wax na wax ci 50 francs mënoo ko jox diggante kiy jël mburu mi ci boulangerie bi yóbbu ko ci boutique bi, te yow nga am 100 francs. Foofu la góom bi nekk, nekkul ci dégg nga maam farine bi yokk. Góom bi ñoom ci distribution bi nga xam ne ñoo ko déréglé, te parce que ñoom ñoo ko déréglé. Consommateur bi lañ waroon na jox, dégg nga maam, mburu moo xam ne poids bi dafay baax, rafetal ko ba nga xam ne, dégg nga maam, qualité bi dafay am. Loolu defuñu ko. Ministre du commerce à l'époque woo nañu sax nañu comme léegi meunier yi ñu ngi xeex 13 500, 14 500, loo leen ci xam? Ñu ne non, comme ñoom dañ doon wax dëgg Yàlla, dañ doon wax ne, te loolu maa ngi ci jéggalu askan wi, dañ doon wax ne parce que ñoom itam ay consommateurs nañ, les boulangers, comme dañ doon wax ne ñoom dañu am problème dans le secteur, nañ leen bàyyi rek, bu boobaa danañ mën a def investissement. Mais ñun xamuñu woon ne après lañ xam ne manne financière boobu yëpp ñoom dañ ko gerante seen biir ba nga xam ne, dégg nga maam, moo leen jural lii. Accompagnement nag, kooku ministre bi laa koy bàyyee, mais bu fekkee ne mën na, dégg nga maam, bind arrêté bi ba, parce que ñoom mënuñ ko régler seen biir, ñu accompagner leen, ñu bind arrêté bi, dégg nga maam, daal di ko def.
Ci de façon globale, est-ce que prix yi Sénégal, njëg yi stable na? Est-ce que nguur gi am na doole yi bu ne nangam njëg sangam lay jar, ñëpp tënku ci? Dafa mel ni ci marché bi muy mburu mi sax lañ jël misaal, waaye boo jógee ci marché bi, produit yi gën a doon yu sew sewaan yi sax lu neex waaye jaayee loola, dafa fekk ni gouvernement mënu ci dara wala mën na ci dara?
Gouvernement bi lu munul amul.
Xam nga nag dafa am compréhension yoo xam ne foog askan wi di ko xam. Dafa am prix yoo xam ne askan wi day foog ne prix bi dañ ko arrêté wala dañ ko homologué. Arrêté ak homologué bokkul. Tey jii bu ma jëlee secteur u ceeb, prix parfumé bi yokku na fi. Thaïlande da nga maam production bi wàññeeku. Le temps nag ngay solu at ngay simeeku, yaramu neen xaj ci ñëpp naan ceeb bi yokku na, ceeb bi yokku na. Ceeb boobu musuñ ko fixé, riz indien bi la ñu fixé. Donc foog askan wi xam li ñu fixé ak li ñu fixé wul. Benn am askan wi xam aussi prix conseillé. Prix conseillé ak lu ñu fixé bokkul. Tey ji bu ma jëlee pompiteer beeg soble bi, chaque fois dañuy dem, dégg nga maam, association consommateur, direction de l'ARM, ministère du commerce ak producteurs yi, ñu waxtaan ba juboo ci un prix conseillé. Mais boo ko seetloo, c'est le marché qui détermine le prix. Ma jox la exemple. Tey jii boo xoolee, ñu ngi fixé woon, dégg nga maam, soble si 240, Podor 250, Gandiol 300 francs rendu Dakar. Mais soble mënta am loolu parce que dafa ñorandoo, infrastructure yi amul ba mën koo réguler, ñëpp ñëwandoo. Boo waxee baykat bi ne ko téyel, mu ne la soble su ñorul man maa ñor. Baykat bu ñor nag foog mu jaay yëfam. Donc marché bi généralement mooy déterminé. Léegi nag problème bi mooy ndax
Daf ci am yu jéggi dayoo nag.
Respecté nañ li nga xam ne moom la yoon santaane. Babacar, am na foo xam ne dama mere, dégg nga maam, ñi nga xam ne ñoo yore corps de contrôle yi. Boo duggee ci station, da ngay xam prix bi nga xam ne moom nga war a jënde. Boo duggee ci car rapide, est-ce que fi mu nekk nii la daan am am na? Amatul.
Maanaam taf tableau bi wan ni paas bi la.
Amatul, te pourtant texte bi changé wul de. Texte ba nekkoon fii moo fi nekk ba léegi, mais banaliser nañ ko ba, dégg nga maam, boo doon coow itam suba ba guddi ba bëccëg, kenn du la faale. Wu yàgg naa wax ne boutique yi nañu afficher seen prix yi nga xam ne au moins c'est des marchandises yoo xam ne dañ leen fixé d'autorité wala ñu homologué. Bu boobaa client bi kenn du ko nax.
Mais loolu nguur gi moo ko waroon def, defu ko.
Mais nguur gi moo ko Responsabilité nguur gi la.
la responsabilité nguur gi la.
Parce que tey jii bu fekkee ne, dégg nga maam, def nañ Conseil national de la consommation, ñu ne, dégg nga maam, saabu fixé nañ ko, omo kii, suukar fixé nañ ko, ceeb fixé nañ ko, gaz bi fixé nañ ko. Man mii, ñi nga xam ne, da nga maam, ASCOSEN ak yeneen association de consommateurs
yi. Loolu du yomb de, li fiy boutique ki taabal fu ne nga bëgg faa ne taf leen njëg yi, loolu moom xam naa.
Waaw, mais Déedéet, doyul waar.
liggéey bu doy waar la.
Ki nga xam ne mooy boutique bi, dégg nga moom xam na déjà li nga xam ne moom la war a taf. Duul article yëpp, article yi peut-être huit la yoo xam ne, dégg nga maam, c'est fixé d'autorité. Yooyu tableau bi ngay am, bind ko ca magasin témoin yi nga xam ne moom lañ defoon bu yàggul tawu Amadou Niang. Mais boo ñëwaan da nga ko daan gis. Loolu texte yi ñoo ko wax. Donc maa ngi invité ministre du commerce bu bees bi, dégg nga maam, ñu respecter l'affichage des prix pour protéger le consommateur. Bu boobaa buñ la jaayee loo xam ne nag, dégg nga maam, jaaduwut, bul nekk un client passif ba pare nekk ci rajo yi, nekk ci télé yi di wax. Na nga woo association de défense de consommateurs yi, foofu dañ la woo fekk la fa, wala nga woo commerce intérieur, wala nga woo élevage, wala nga woo service d'hygiène, ñi nga xam ne ils sont en charge ci produit bi nga xam ne de contrôler les produits bi nga xam ne moom leen concerné.
Léegi pour dellusi ci mburu mi, démb waa fédération boulanger ki ñu fi toogal doon wax ne atum 2017 dafa amoon les assises de la boulangerie.
Dëgg la.
Ñu tënk ay conclusions ne lii la ñuy def, ba sax ñu ne ni génn intermédiaires yi, distribution bi tamit dañ koy xoolaat, oto yi kenn dootu ko yóbboo ci ay clando ak yooyu. Mais dafa nee nañ nguur gi la mu sàmmonte woon tënk ko, nguur gi moo ko doxalu, loolu yëpp moo indi problème bi.
Xam nga si ma njëlbéenu wax, wax naa ne bi fi assises yi ba pare, woo nañ association de consommateurs yi, woo nañ boulanger yi, ñu dem service commerce régional, ñu ne dañuy mettre en œuvre l'application des assises. Ñu ne li ñuy njëkk a def mooy ñu seet li nga xam ne moo amoon dans le secteur de la distribution, mooy cantine yi nga xam ne moom la ñuy implanter. Bu ko defee boulanger bi bu defee fa mburoom ba pare, mu yóbbu ko ci cantine yooyu. Ñu ne d'accord. Am ku ñëw ak étude bokk ci fédération des gay boobu, ne suma étude maa ngi ko porté sur kii Grand Yoff.
Grand Yoff, c'est un quartier à forte densité de population. Ñu ne ko bon, comme étude bi fii nga ko porté, léegi nag boo demee foog ñu porté woo ko aussi fi nga xam ne amul forte densité de population, parce que fépp la ñuy jaay mburu, fépp mooy am cantine. Et ça où l'étude avait des limites. Ñu ne ko donc na nga porté waat étude bi ci côté boobu, seet comme seet nga forte densité Grand Yoff, seetal foo xam ne da nga maam amul densité, une densité faible. Mais boobu ba léegi man wax dëgg Yàlla wootuñ ma pour ñu continuer réflexion bi. Donc c'est là où le bât blessé. Dañuy wax njogu, gis nga bi ñuy def assises yi, wax naa leen ko, nee naa leen ñu ngi wax affaire implantation cantine yi, mais maire yi sentiruma leen ci assises yi bu baax. Te maire yi foofu la ñuy def cantine yi. Est-ce que structure du prix du pain bi jël na en compte li nga xam ne moom la maire yi di laaj bu boobaa? Parce que maire foofa tegee cantine, bu subaa mu laaj lu juuti, ñu ne déedéet. Ma ne leen nag kooku c'est une réflexion boo xam ne foog ñu boole leen ci. Donc foofu c'est là où le bât blessé. Am na aussi ñoo xam ne dañu bëgg toujours accompagnement. Un privé warul toog di toujours un accompagnement. Tu cherches de l'argent, tu investis. Investissement boobu moo doon wax tey jii bi saako bi jëree 13 500, te muy période bu yàgg yoo xam ne 13 500.
Kenn wàññiwul mburu mi.
Kenn wàññiwul mburu mi, ñu koy jaayee toujours, dégg nga maam, te respecté wuñ format yi, benn format dong la ñuy def.
Moom koy boo ko peesee. Ñoo xit déjà amatul ci mburu mi.
Mais booba
Dama bëgg ñu jeexalee Momath Cissé.
Waaw.
Mburu mi am na solo, waaye am na loo xam tamit jàmbat la, mooy lojaas bi nguur gi ne woon wàññi nañ ko, calculé ko ba yëf yi wàññee ko, waaye tey jii jàmbat yaa ngi jibaat, yàgg na sax jibaat ne wàññi googu ñu ko wàññi ab diir la rek, waaye tey la waalo gën a ay. Lu ci mel ni studio mbaa néegu pantare tey mën nga cee dem ba fay 200 000. Loolu moom nu ngeen ko gisee ak di ngeen ci xeexam?
Waaw, maanaam jërëjëf. Ñun xeex nañ ci luyaas bi, te ku gis statistiques yi nga xam ne moom lañ fournir keroog atelier bi nga xam ne moom lañ wax xayma, joxe nañ suñuy statistique, parce que suñu bureau permanent ba fa nekk, mun naa wax ne suba ba chaque jour tribunal lay xëy ci dossier yi nga xam ne moo def nekk ci luyaas bi. Donc luyaas bi am na problème. Problème bi lu ko indi mooy bi ñu defee commission bi woo ñëpp, commission bi dafa am benn acteur essentiel muy DGID. Ñoom dañu abonné absent ci mise en œuvre, te muy ñoo xam ne tey jii.
Mooy waa impôt et domaine.
Waa impôt et domaine dañu absent, parce que peut-être que ñoo waroon def mise en œuvre bi, je ne sais pas. Mais normalement am na bureau boo xam ne boo demee cadastre, boo amee problème de location, foofu nga ko war a jooytoo. Te boo fa demee fi mu ne, le bureau n'est pas fonctionnel. Ils ont essayé dans un premier temps bi ñu defee, da nga mam, loi bi ba di ko mettre en œuvre, dem nañ foofu benn réunion, France daal di xedem, wootuñu ñoom, participer wuñ. Beneen bi mooy commission bi ñu changé Mimi Touré indi Boun Abdallah Dionne, mooy kooku commission bi daf ko intéressé wul, ndax commission bi gannaaw bi mu waxee locataire bi, dafa waxoon aussi na wax bailleur bi. Donc pàccu bailleur bi, bi nga xamee ne changé nañ Mimi Touré, commission bi existé wul, fonctionné tul. Donc muy liggéey boo xam ne
Léegi lu ciy pexe ci 10 secondes ginnaaw waxtu wi?
Ci 10 secondes mooy amoon na ay recommandations yoo xam ne mu ngi woon table primature. Recommandation yooyu nañ ko dem a appliquer.
Momath Cissé, vice président ASCOSEN, jërëjëf.